Mbokk yi, 7 waxtu dem ba tegay 30 simili, édition spéciale la ñu jagleel ko kon wàllu benn xët, fas yéene dellu si kon ca la xewoon 23 juin 2011. At gannaaw mbir mi, Télévision Futurs Médias fas ci yéene kon taxaw dellusiwaat ci mbir mi la ko sooke woon, fexe ba charte ak yelleef kenn bañ koo salfaañe. Lu ni mel taxoon koo jukk mouvement M23 bokk kon ca la nga xamante ne nañ ko ca jàppale woon ca gannaaw quart bloquant ak ticket présidentiel bi vice président. Danañu ci taxaw ak ñàngatu directeur de l'information ci ponk yooyu yëpp. Demit seeti ñoo xamante ni bis bi am nañu lañ cay fàttaliku lu doy waar, gis nañ ci ak ñaari doomu sénégalais ca nañu dundee manifestation booba. Waaye it bis bi ku ko wax wax mouvement Y'en a marre, loolu lépp danañu ko càmbar nis tuut ñu faram fàccee ko. Mbokk yi di rafetlu ànd bi kon ak Télévision Futurs Médias, dellu di leen gërëm ci kóolute gi. Bis ni tey la woon at ca gannaaw 23 juin, ngir bañ nag wàllu droit ak yelleefu askan wi, rawatina charte wi gën a kawe ci réew mi, kenn bañ koo salfaañe. Xeex bu tàng boo xamante ni askan wi kon sumboon nañu ko, loolu lépp kon ñu daal di koy màggal tey ji ak benn film boo xamante ni won nañ ko askan wi, waaye it benn dox boo xamante ni jagleel nañ ko ñi nga xamante ni bis bi ñoom ñoo ci loru woon, ca ña jëlee woon ay gaañu gaañu ci mbir mi ba ca ña ca gënoon a mettilee. Y'en a marre, mouvement M23 ci wàllu woowu yëkkati seen kàddu, li di bonne gouvernance la woon kon fa woon, loolu lañ fas yéene xeex ba léegi. Aminata Mbare Sow, Jafara Ba.
Place Indépendance la ñu amal xumbute yu njëkk yu jëm ci anniversaire bu mouvement bu 23 juin. At ginnaaw bi mouvement boobu taxawee ca buntu Assemblée nationale, tey ñi ko jiite di wone seen taxawaay ngir état de droit fii ci Sénégal.
Wax ji ñu wax du waxu koo xam ne day ñëw di jébbalu, dañuy wax waxu fàttali lii nga xam ne moom ngeen diggoon kii di askan bi. Waaw, ñii nga xam ne ñi ngi ci kaso bi, ñi ci des ñëpp ñu génne leen ba pare nag ñu ne bëggatuñu réew moo xam ne ñenn ca bopp ba dañ fay ne di luubal alalu réew mi, parce que looloo tax njàng mi toskare.
Danañ xëy ñu ne kii mooy 15eelu président wu Sénégal, wala ñu ne kii mooy 20eelu président wu Sénégal, waaye peuple moom du ñu wax mukk peuple bi soppeeku na. Dañ naan kay peuple bi màgg na, peuple bi gën na taxaw, jàng nañu xeex, jàng nañu taxaw, jàng nañu taxawal suñu askan. Le peuple sénégalais restera et demeurera ba keroog jant bi di fay. Askanu Sénégal dana continuer di xeex, M23 dana continuer di exister. Macky danañ taxaw wax ak moom, mu wax ñu rendre ñu compte ci li nga xam ne moo taxoon ñu fal ko. Li mu diggee dana ko def, bu ko deful fekk ñu ci tali bi ñu def ko ba noonu, loolu rek la.
Anniversaire bu njëkk bi doon ab occasion ngir ñi nga xam ni ñoo ñàkk seen njaboot ci mouvement yi amoon avant élection di ñaan nguur gi mu dawal justice.
Ñii nga xam ne gaañu nañu ci xeex bi, ñu fexe ba nga xam ne li ñu mën a laaj mu gën a tuuti mooy ñu juger ñi ko def. Li ci topp mooy lii di ndàmpaay ñu jox ko seeni waajur.
Bi enquête baa ngi clôturé wu, bu enquête bi clôturé woo rek, procureur da koy jébbale instruction mu def liggéeyam. Parce que justice aussi du travail boo xam ne dañ ko war a bâcler, dafa war a doon travail bu leer bu set ba nga xam ne bu juge d'instruction bi amee cas, procureur présenté ko cas pour que mu dogal dana yomb.
Alioune Tine ak ñi mu àndal ginnaaw bi ñu jógee place de l'Indépendance utali Assemblée nationale. Fii nag ñu fiy màggal ñi nga xam ni ñoo ñàkk seen bakkan ci mouvement boobee. Ñi bootu ci mouvement du 23 juin di gën a xamal seen taxawaay ngir xeex bépp luubal buy am fii ci Sénégal. Lii nag doon ab alerte ci ñi nga xam ni ñoo jël nguur gi.
Aminata Mbare Sow, coow li soqe ko woon ci loola ñu naan la ñu bëggoon a taxawal ticket présidentiel vice président, waaye it li nga xamante ni moom mooy kon quart bloquant. Parti démocratique sénégalais indi woon pexe woowu kon ngir des ci nguur gi. 16 ci weeru juin 2011 la ñu ko adopté woon, muy kon société bi di wàllu opposition kujje gi, ñoom ñëpp song Assemblée nationale, pencum ndaw réew mi, ngir naqarlu lu ni mel. Ñu woote fa nag loolu ñu naan procédure d'urgence. Projet boobu ñu annulé que 23 juin Adietala.
Fi mu tàmbalee mooy bi ñu adopté ticket présidentiel bi 16 ci weeru juin 2011. Maître Abdoulaye Wade ak ñooñam pexe bu ne jéem nañ ko ngir ngoy ci nguur gi. Li nekkoon quart bloquant bi doon tere nekk njiitu réew te motoloo li ñuy laaj, bëggoon nañ ko dindi teg fële.
Li ñu bëggoon mooy ci 100 boo jël, boo ci amee 25 xob mu mun laa jàllale. Ci kàddu maître Abdoulaye Wade, day suqali démocratie, teg ci dina dimbali séddoo nguur gi. Xamal na ni ne moo gën régime parlementaire mi muy mëngale li mën a yee fitna ci réew. Mu ngi ciy doon sukkandikoo ci diggante Mamadou Dia ak Senghor bi jeexee naka sa dul noonu. 23 ci weeru juin, député PDS yi woote ndaje li gaaw ci pencum ndaw réew mi ngir jàllale projet bi. Muy l'opposition di société civile, ñëpp teewee teel ci place Soweto ngir ñaxtu, taxaw temb ngir bañ a jàllale loi bi. Mujjul antu, député yi daal di bàyyi, daal di dellu ginnaaw. PDS gën a gaawal daanu nguur gi. 21 ci weeru juin 2011 ci la fippu askan wi dooree. Benn député daal di yeew boppam ci grille Assemblée nationale. 22 ñu daal di tere benn dox ñaxtu bu tàmbali Daniel Brottier, am ñi ciy jàpp. Nguur Abdoulaye Wade mujj gi amatul benn banqaas bi mu jëfandikoo ci kanamu fippu askan wi. Li daaneel nguur gi bokk na ci takku bi kuréel bii di M23 takku ci élection yi wees.
Adieu Talla 23 juin, bis boobu nag ñu bari jàpp ñi ci la nguuru Maître Abdoulaye Wade tàmbale kon di yanq ay manifestation yu bari ngir nakarlu projet boobu foofa ca place Soweto wala kon fële ca pencum ndaw réew ma. Seen buntu la mu jur nag ci kanamu pression bi ak askan wi na nga xamante ni taxaw nañu ko, ñu retiré charte booba juróon coow loolu. Chérif Dia di ki dellu si ci bis bu am solo boobu.
Alxames 23 ci weeru juin ci atum 2011, bis la bundul fàtte ci histoire du Sénégal. Bis boobu, balaa sax député yi di jublu ci votu loi bin jàpp ni loi bun jalgati la, ñii di askan wi ñoom ñëw nañ wër Assemblée nationale. Ñoom ñëpp nag ñoo bokkoon benn yéene, maanaam fexe ba nga xamante ni liñ jàpp ni coup d'état constitutionnel la te Abdoulaye Wade def ko, moom Abdoulaye Wade daal ci delluwaat ginnaaw.
Entendu, c'est entendu. Le peuple est dehors. C'est ça le peuple sénégalais. Il fera face car à ceux qui le voteront.
Loi boobu lim xamle woon mooy votu ticket président ak vice président ak njiitu réew mi ñu mën koo fal ci 25%. Wante fitna gi daal di tàmbalee. Ministre de la justice bi ñëwoon ngir défendre li nga xamante ni moom mooy projet de loi boobu, yëg fitna googu daal di xaw a dellu ginnaaw, proposé député yi benn amendement bu bees.
Et cet amendement porte essentiellement sur le maintien des dispositions actuelles de l'article 33 de notre loi fondamentale.
Député yi daal di koy nangu, quart bloquant bi daal di dem ne ticket président vice président bi da koy proposé. Askan wi nga xamante ni ñoo nekk ci biti Assemblée nationale di ñaxtu, ñoom ba léegi kontaanun. Li ñuy sàkku mooy projet de loi boobu gouvernement bi dellu ci ginnaaw. Alkaati yi moom mbir mi daf leen a dépassé. Député yi commencé tiit seen kaaraange.
Tey Sénégal ñu bëri liggéeyuñu, tey jour examen la, lacrymogène yi tàkk na, nit ñi xeex nañu, gaañ nañ fi ay nit, vraiment toj nañ fi ay oto. Mais mieux sax ñun li ñuy ñaan sax, li man personnellement li may wax, projet bi si boppam ñu retiré ko parce que amul benn sens. Priorité aujourd'hui mooy inondation yi.
Tiitaange googu tax na suspension de séance yu bari ñu daal di koy nemmeeku ci Assemblée nationale, daal di dakkal li nga xamante ni mooy débat yi. Lii tiital député yi, wante tamit nguuru Abdoulaye Wade.
Lu toll ni constitution nga ne da nga koy changé, rawatina nag élection nga ne da nga koy changé sans waxtaanoo, waxuma la sax ak peuple bi, mais parti bi ñu bokk ñun amul discussion. Loolu la ñuy njëkk a ñaawlu.
Bin xamee loolu, groupe parlementaire libéral nga xamante ni ñoom ñooy majorité bi daal di arrêté séance bi, wéet seen biir ngir waxtaan. Bin waxtaanee nag ci leen génn daal di décider ne ñoom dañuy dellu ginnaaw ci li nga xamante ni moom mooy vote loi bi nga xamante ni doon ko indi woon fii ci Assemblée nationale. Muy loo xamante ni indi na mbégte ci député yu bari doon tiit ci seen kaaraange. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy manifestants yi jàppee seen bopp force vive de la nation, ñoom kontaan jàpp ni am na ndam.
Diouf di benn député bu génn ngir dem ca askan ba, ñu yëkkati ko, yenn ko, ànd ak moom. Gouvernement bi dellu ginnaaw ci yéeneem. Mouvement du 23 juin daal di juddu. Bis boobu nag ci la nguur ak Abdoulaye Wade commencé di daanu.
Chérif Dia, ñu koy gërëm kon ci taxawaay bam solo boobu mu dellu si ci bis bi. Ñu wax si ci yéene taxaw kon ak directeur de l'information Barka Ba. Barka, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Barka, kon 23 juin, un an après, noo jàngatee bés bi?
Waaw, ni ko sama naataango yu bëri jàngatee rek mooy bés la boo xam ne dañ ko ràññee ci biir bés yi.